Alhamdulillah, ñu sant Yàlla mi nga xam ni moo ko moom ci mboolem bërëb, ci mboolem jamono, fu nu munta nekk ak lu ñu munta nekk, nañu yëg Yàlla mooy suñu boroom. Ñu koy sant lu bare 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 bare. Yàlla subhanahu wa taala mi nga xam ni mooy waliyu, waliyu ñu koy dégg lu bare bare. Yàlla nag nee na mooy waliyu bi. Waliyu mooy ki nga xam ne ki méngoo lépp ci mboolem jamono, ci mboolem bërëb, moom moo am kàttan boobu. Donc képp ku nga xam ne ñu lay woowe waliyu, xamal ni feeñ waay la ci feeñ waay Yàlla yi, nga sante ko Yàlla, nga xam ni Yàlla ko moom. Te nag amul kenn ku nekk waliyu nag lu dul ci wilaayam bi rek nga lan la mosal. Moom rek mooy waliyu ci lépp, ci mboolem jamono. Ku ñu waliyu rek la, munoo nekk waliyu lu dul ci wilaayatu Yàlla bi, ci méngoo bi mu méngoo lépp rek nga ci méngoo, yoo tamit nga yégee ci loola. Donc danga ko war a sante Yàlla mi nga xam ni moo la baaxee loola. Ñu ngi koy sant nag Yàlla subhanahu wa taala ci mboolem jamono, ci sellam bi. Yàlla subhanahu wa taala nag mooy ku dooleel waliyam yi. Wali boo gis rek, doole bu mu am doole Yàlla la, te Yàlla nag moo dëgëral lépp li nga xam ne mooy kuréelam. Kuréel Yàlla jamono bu nekk mooy not fu mu munta doon ci kaw suuf. Moo tax lislaam rek mooy diine, te mooy des di nekk diine, te mooy not lépp ci mboolem jamono. Luñ ko xeex a xeex, dañu xam ne lii de mooy doole, puisque doole Yàlla la. Ñu ngi seede Yàlla mi nga xam ne moo mën lii, moo mel nii, moom kenn la ñuy jaamu, moom kenn mooy suñu borom, te duñ ko bokkaale ak kenn ak lenn. Ki nga xam ni moo dund, dundam fépp la fees, te moo taxawee lépp. Loo gis rek Yàlla taxawee loola. Yàlla nag mooy ki nga xam ne mooy soppandikoo ci jaamam yi. Moom dong nag moo mën a soppandikoo ci jaam bi ci biir ak biti. Moom moo am kàttan boobu. Te Yàlla subhanahu wa taala, lu muy def, moom da koy def te kenn du ko laaj lu tax nga def lii wala lu tax nga def laa. Te ku def rek, moom dana ko laaj lu tax nga def loolu. Moom rek moo am sañ-sañ boobu. Amul kenn ki nga xam ne dana def dara lu dul laaj na la ko. Bés dana da nga taxaw, mun la lii ak lii ak lii, nga tontu ci. Te moom lu muy def, kenn nu munu ci wax dara. Ñu ngi seede moom Yàlla mii moo yónne Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, nga xam mooy sang yonent yi. Moom moo tëj yonent, te amul benn yonent bi nga xam ne dana feeñ gannaawam. Léeg-léeg nga dégg coow, yonent feeñ na fii, feeñ na faa. Loolu du dëgg. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moom rek moo tëj yonent. Yonent dootul ñëw ku dul moom, lu dul wilaayatu moom mun na am, mais yonent ku ñuy wax yonent dootul ñëw gannaaw yonent Yàlla sallallahu alayhi wa sallam. Yàlla defal sa salaatu ak sa salaamam ci kii ki nga xam ni moo ubbi yonent, moo tëj yonent, moom ak sahabaam ak waa këram ak mboolem ñi nga xam ni topp nañ ko ci njub ba bis bi ngay daje ak sa jaam yi di fayante ak ñoom. Gannaaw loolu, mbokk jullit yi, jaamu Yàlla ñu gëm Yàlla, ñu dëggu, ñu sellal te ñu wóor wóor si lu nu nekk, nga xam ni lu nu nekk amuñu ci benn sikki sàkk. Nanu xam nag amul benn yoon nag bu nu mun a amee lii mooy li nga xam ni mooy dal, lii li nga xam ni mooy melokaan bu rëy bii, lu dul ñu amee ko ci bëgg yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Te nan lañ koy bëggee? Mooy topp sunnaam. Te loolu nag, topp sunnaam booba, topp ko, loolu mooy tax xol bi am dal. Loolu moo tax nga nekk ku sax jamono bu nekk ci dal. Ak nag jamono bu nekk boo toppee yonente bi sallallahu alayhi wa sallam am dal booba. Li koy dolli mooy foo nekk ngay gëstu di jàng alquranul karim, di ko jàng ci yax bi, di ko jéem a dégg, di laajte li nga xam ni déggoo ko. Loolu day tax nga am lool. Yàlla subhanahu wa taala mu ngi wax ci alquran, mu ne: ee yow bakkan bi nga xam ne bu dal, bakkan bi nga xam ne Yàlla baaxee na ko ba jaar na jaar jaar yooya ba am dal bi, mu ni dellul ci man ci sa àddina bi nga dundee fii, Dellul ci man nga jox ma sa lépp, nga xam ni maa la teel lépp. Te bis boo delloo ci sa borom aussi nga fekk man rek maa fa nekk, danga maa nekk fii, maa nekk fii fële, nga xam loola. Bu boobaa ma gërëm la, ma gërëm la, fay la sa yool fii ci àddina. Boo dajee ak man nga àndaale ak ngërmaane booba, ma fayaale la foofa, ma dugal la ci sama aljanna, yow ak samay jaam yu baax ya, te nga ànd ak moom ca jan aljanna yu kawe. Te ñu xam ni alquran jooju, képp ku nga xam ni bëgg na am lu wóor ci Yàlla, bëgg na am xol bu dal, da ngay góorgóorlu ci alquran jamono bu nekk, di ko jàng, di ko gëstu. Te alquran da lay dàqal lépp li nga xam ni luy tax nga am ay sikki sàkka ak ay foog yi amul. Loolu dana la dàqal loolu, puisque boo gis nit ki dala di rek, loolu moo koy dal, mooy di foog lu amul, di am sikki sàkka jamono bu nekk. Alquran nag da lay dàqal loolu ba nga xam ne bu loolu dañee, dal dala na dan la yomb. Te nag xol bu ku gëm Yàlla mënul dal lu dul ci loolu, ci alquran. Foofu la ñuy am dal, dal dëgg dëgg dëgg. Yàlla mu ngi ñuy wax: ee yéen ñu gëm Yàlla, ñu gëm Yàlla, ñu am dalu xol, xam leen ni ci tudd Yàlla, ci jàng alquran, ci leen ci loolu ngeen di amee dal. Bu ngeen bëggee am dal jamono bu nekk rek, na ngeen saxoo ak loolu, di tudd Yàlla lu bëre bëre, di jàng alquran. Te dal day may nit ki xol bu dal, day may nit ki mu am wegeel fu mu nekk. Mooy foo ko gis da nga gis ni nit ku ñu weg la, du nit ki nga xam ne ku gaaw a jaxasoo. Te loolu nag mbir la bi nga xam ni Yàlla moo koy wàcce ci xolu jaamam. Yàlla mooy wàcce lool ci xolu jaamam bu gisee mu am melokaan bi, topp Yàlla, di rafetal, di góorgóorlu, di jàng alquran. Loolu ak dëggu bu mu dëggu ak sellal bu mu sellal, loolu dana tax leer jooju Yàlla wàccee loolu ci xolam, mu nekk xol bu dal. Foo ko gis da nga gis ci moom du nit ku gaaw a jaxasoo. Te loolu day yokk ci moom ngëm Yàlla, da koy may doole doole fu mu nekk, te da koy may foo ko gis da ngay gis nit ku dëgër la. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu ngi ñuy wax ci loolu, mu ni mbaax mooy li nga xam ni xol nangu na ko. Loo gis rek xol nangu ko, xamal ni loolu lu baax la. Loo gis nag xol nanguwu ko, mu ni xamal ni loolu bokkul ci lu baax te luy jaxase lay doon. Ci dal nag mu ni mooy ruuxu, mooy li nga xam ni mooy dundal xol, mooy leer bi nga xam ni mooy leeral lépp nit ki, mooy leeral xolam, mooy leeral waxam, mooy leeral léppam. Te doole la bi nga xam ni bu sax la, te ku ko am rek day nekk ku dogu ci lu mu nekk, puisque xam na lu mu nekk doole la, te doole Yàlla mu Yàlla di feeñal ci moom. Te loolu mooy leer bi nga xam ne bu la ko Yàlla wuññilee, mooy leeru dal, Yàlla dugal ko sa xol, da ngay gis catal yu leer fi ngëm Yàlla, te da ngay am foo nekk ci yaqin li ngay def mu nekk lu la wóor, te dalay ràññeel nag lii dëgg ak lu dul dëgg. Jamono bu nekk lu la indil rek, Yàlla dan la baaxee ci leeru xol boobu bi nga xam Yàlla def na la ko ci yow, da nga mun a xàmmee lii dëgg la wala du dëgg. Te nag dalay dan la ràññeel luy njub ak lu dul njub, te dan la ràññeel lii de mooy njub, mais lii de yóbbu nit ki ci bew, te dan la ràññeel lii de mooy tax nit ki am yaqin, mooy am lu wóor, di dàqal la lépp li nga xam ne mooy foogeel ak lépp li nga xam ne mooy sikki sàkk. Moom dal mu ni doole la, doole la bi nga xam ne Yàlla mu ngi la koy baaxee ci dëggu bi nga dëggu, ci sellal bi nga sellal. Boo amee doole jooja, doole jooja dalay may nga am maarifa bu wér. Maarifa bi ñuy wax ni lu la koy may mooy dal. Bu la Yàlla mayee nga dëggu, sellal.
Yàlla loolu dala ci mayaale maarifa bu wér, ba nga xam ne loo wax rek day nekk li nga xam ne ci xol la jógee, mais lu nu dund la, mais nag cër la bi la Yàlla cëralee, te dana la dàqal nag lépp li nga xam ne day tax bew bëgg dugg ci yow, wala di la bewloo, wala di la yóbbu ci li nga xam ne Yàlla gërëmu ko. Dan la notal sa bakkan bi nga xam ni, ba nga xam ni da nga nekk nit ki nga xam ni doo gaaw a mer, doo gaaw a, mooy daal da ngay nekk nit ku muñ. Dal day tax nit ki nekk nit ku muñ. Boo gis ku dal rek, dana encaissé lu bare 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 te du ko gaaw a jaxase. Te nag dan la dimbale ak lépp li nga xam ni tiitaange bi nga doon am jamono bu nekk, yaa ngi nekk nit ku tiit, nit ku ragal, loolu yépp da ngay gis dan la ci dimbale. Te dan la muccal ci lépp li nga xam ni lii wàññeeku, wàññeeku ci melokaan, wàññeeku ci jikko ak yu bëri ay ayib yi nga xam ni mu ngi ci nit ki. Loolu yépp Yàlla, bu la Yàlla baaxee nga am dal bi, dana la dimbale ci loola ba nga xam ni loolu yépp dootu la dal. Donc ngeen gis ni melokaan bu rëy la ci diine. Loolu ku ko am rek sa diine baax na, sa diine rafet na. Loolu moo tax Yàlla ñu ngi lay ñaan nga may ñu melokaan boobu, may ñu feesal sunu xol fu ñu nekk, ñu nekk nit ñi dal, mu nekk lu ñu ànd foofu ñu nekk ci mboolem bërëb, ci mboolem jamono. Ku ñu gis, gis ci ñun dal, fu ñu waxee nit dégg ci ñun dal, fu ñu jëflante nit gis ci ñun dal. Yàlla na Yàlla defal melokaan booba mu nekk lu feeñ ci ñun, ci sunu wax ak sunu jëf ak sunu jëflante. Amin. Alhamdulillah, santaat Yàlla mi nga xam ni moo def lislaam mu nekk taar, mu nekk lislaam mu nekk mat ci mboolem jamono. Taaral taar bi, taaral bi feeñal taar yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, mais taar bu mat bi nga xam ne muy mat, muy feeñal matu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bi nga xam ne Yàlla moo taaru ci moom, Yàlla moo mat ci moom sallallahu alayhi wa sallam. Mu def dal mu nekk taar ci jullit bi, te nekk doole la. Taar la jullit, jullit boo gis Yàlla may ko dal, da nga gis taaru lislaam day feeñ ci moom, mais doole bu rëy la, parce que dal boobu mu am doole Yàlla la ci moom. Moo tax fu mu nekk rek mu ngi am jàmm, mu ngi am taar boobu. Ñu ngi seede Yàlla kenn la, mooy suñu borom, te duñ ko bokkaale ak kenn. Ñu ngi seede Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam mooy suñu yonent, ki nga xam ni mooy taaru addina bi, mooy matu addina bi, mooy lépp li nga xam ni lii taaral addina bi, lii tax jàmm ak barke ak lii tax jullit yi am jàmm ci kaw suuf. Loolu yépp Yàlla mu ngi ko feeñalee ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Yàlla defal ci kii ku baax ku mel nii, defal ci moom salaatu ak salaam ci barke ak yërmande, def ko ci moom ak waa këram ak sahabaam ak ñépp ñi nga xam ñu ko topp di rafetal ba bis bi ngay daje ak sa jaam yi di fayante ak ñoom yiw. Yàlla mu ngi digle maandu, nanu maandu. Yàlla mu ngi digle rafetal, nanuy rafetal diggante yi, nanu rafetal lépp li nga xam ne mooy tax jullit bi nekk jullit. Jullit lu ñaaw warul feeñ ci moom, jullit lu ñaaw warul génn ci moom, jullit léppam taar la war a doon, te loolu dal day maye melokaan yooyu. Yàlla mu ngi ñuy tere lépp li nga xam ne lu bon, nañ ko daw. Yàlla mu ngi ñuy tere lépp li nga xam ne lu ñu sib. Yàlla mu ngi ñuy tere bew, nanu daw melokaan yooya, puisque lu koy indi rek mooy daladi ak ñàkk sagoom mooy indi bew. Yàlla mu ngi ñuy waar ci waar yu bari, nanu waaru ci waaraate yi nga xam ne yu dul jeex, waaraate yi nga xam ne ñu ngi koy dégg, waaraate aaya alquran yi, waaraate hadis yi ak yeneen waaraate yépp, nan ci waaru ci mboolem jamono ak bés yi nga xam ne ñu ngi jàll, bés bu jàll dootul ñëwati. Donc nan ci wax yooyu yépp ay waaraate la, nan ci waaru. Yàlla sotti na mbaaxam ak yërmandem ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. E yéen ñu baax, ñu bëgg lu baax tey ak ëllëg, jokk leen ci yonent bi, bëgg leen ko, topp ko, roy ko pour ngeen baax lee tey ak ëllëg. Yàlla defal sa salaatu ak sa salaam ci Seydina Muhammad. Salaat bi nga xam ne julli boo ko defee ci moom, dañuy ubbi lépp luy buntu Ngërmaande, lépp luy buntu jàppandal, danga ñu ubbil buntu yooyu. Yàlla, ñu ngi lay ñaan nga tëjal ñu mboolem buntu ay, mboolem buntu jafe-jafe. Yàlla, ñu ngi lay ñaan nga tëjal ñu buntu yooyu. Yàlla, ñu ngi lay ñaan nga méngoo ñu. Yàlla, ñu ngi lay ñaan fu ñu nekk ñu ànd ak ndimbal ak a baax, fu ñu nekk ñu yëg ni ñu ngi méngoo Yàlla ak a baax, fu ñu nekk ñu yëg ni ñu ngi méngoo Yàlla, ñu ngi ànd ak ndimbal Yàlla. Yàlla, jéggal nu, nga jéggal nu suñuy bàkkaat. Yàlla, ñu ngi lay ñaan nga nangul ñu suñu tuub ci mboolem jamono. Yàlla, na nga ñu yombalal suñuy mbir. Yàlla, ñu ngi lay ñaan nga fajal nu suñu mboolem aaju ñu am ko. Yàlla, ñu ngi lay ñaan nga fajal ñu lool. Yàlla, ñu ngi lay ñaan nga barkeel suñu dund. Yàlla, ñu ngi lay ñaan nga gërëmal ñu suñu lépp. Yàlla, jéggal nu, nga jéggal suñuy wayjur ak suñuy wayjur wayjur ya ak ñi nga xam ne ñoo ñu jiitu woon ci lii mu rafet lool ci lislaam, ñu jiitu woon ci liimaan mu rafet lool, ñu jiitu woon ci ihsaan mu rafet lool. Yàlla, defalal ñooñu barke jooju yëpp. Yàlla, ñu lay ñaan loolu. Yàlla, barke may nu barke, nga def barke ci ñun, nga def barke ci suñuy jëmm, nga def barke suñuy njaboot ak suñuy njaboot njaboot ba ilaa yawmi diin. Yàlla, ñu ngi lay ñaan nga defal ñu loolu. Yow yaa mën loolu, yow lañu yaakaar ci loolu. Yaakaar ñu kenn, soxlawuñu kenn, yow rek lañu soxla. Yàlla, ñu ngi lay ñaan nga defal ñu lool ci barke. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin al-fatihi lima ughliq wal khatimi lima sabaqa nasir al-haqq bil haqq wal hadi ila siratika al-mustaqim wa ala alihi haqqa qadrihi wa miqdarihi al-azim. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al-mursalin.